Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ci duruusu tafsir yi ñu nekkoon, ñi ngi yemoon ci mujjug suratul An'am, war a tàmbalee ci njëlbeenug suratul Araf. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim saad. Borom bi tabaraka wa taala ubbee saar wi araf yi nga xam ne ubbee na ko lenn ci ay saar. Te liñ ci wax rek mooy day junj di ci wane tëleloo gi nga xam ne téere bi tëleloo na ko mbindeef yi ngir ñu andi lu mel ne moom. Ni mu ko waxe ne: qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli haza al quran laa ya'tuuna bi mislih walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Nee na jinne yeeg nit ñi ñëpp buñ daje woon bëgg andi lu mel ne alquran, duñ ko mën a andi, doonte dimbaleen te nañ ca. Loolu nag moom la lu mel ne araf yii moom lay tegtale, nga xam ne arafi arab la, waaye mënuñoo xam li ci borom bi jublu. Kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika xarajun minhu litunzira bihi wa zikra lil muminin. Mu ne alxuraan ji téere la bu màgg boo xam ne Yàlla moo ko wàcce ci yow yonent bi. Bul ci am dara looy sikki sàkka ci sa dënn, ci sa xol, ci ne ndax ci Yàlla la jóge wala jógewul ci Yàlla, bul ci sikki sàkka. Te itam bul ci am benn xat-xat ci jottali ko ak xupp ci waar ci ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko wàcce, ngir nga ragalloo ñi weddi Yàlla, xupp leen, waaye nga fàttali ñi gëm Yàlla ngir ñu gën a tënku ci njubug suñu borom. Moo tax mu ne ko kon fala yakun fi sadrika xarajum minhu, bul ci am looy sikki sàkka, bul ci am benn xat-xat ci jottali ko. Li tunzira bihi, li tax ñu wàcce ko ci yow mooy nga waar ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla wala ñi ngi xam ne ñi ngi ci moy Yàlla. Waaye wa zikra lil muminin, ñi gëm Yàlla nag ñoom ak fàttali lay doon ci ñoom. Fu ñu leen jàngalee alquran rek dañuy fàttaliku. Moom li ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, ñu gën a yokkaat seen gëm Yàlla. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Borom bi di wax ak nit ñi ne yéen nit ñi, topp leen lii ñu wàcce ci yéen mu bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, loo xam ne ci borom bi la jóge, Ñëw ci yow, loolu waroo koo dendale ak lenn. Li nga war a def mooy topp ko. Loolu mooy lan? Mooy alquran, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo koy toppee nag? Mooy def ndigal ya, bàyyi tere ya. Kon digle na topp leen, waaye mu tere nag geneen topp ne wala tattabi'u min dunihi awliya. Bu leen topp nag di fi bàyyi lii Yàlla wàcce di alquran ak sunna, ngeen bàyyi ko fi di topp ñeneen ñoo xam ne ñoom ngeen féeteel, def leen ay kilifa, ñuy ay shayatin, di ñuy woote woo xam-xam wala ñuy woote woo ne kilifa yi diine lañu, waaye nekkuñu ci li Yàlla wàcce, nekkuñu ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale di sunnaam. Doonte diine la ñuy woote, waaye doo ca gis alxuraan, doo ca gis sunna. Ñu mel noonu la borom bi ne bu leen kenn topp. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wut yeneeni kilifa yoo xam ne feneen lañ lay jaarale, wutal la weneen yoon bu bokkul ak lislaam. Boo neb jullit laa dong yem ci, ñu ne la kon yow nekkoo ci dara, il faut nga nekk ca la ñuy woote ñoom. Borom bi nee bu leen kenn topp. Yow daal booy topp ndigal li, ittabi'u ma unsila ilaykum min rabbikum, loolu lañ la toppatoo. Liñ la tere nag, wala tattabi'u min dunihi awliya, lu génn alquran ak sunna ku la ca mën a woo bu ko ca topp. Borom bi nag ne xalilan ma tazakkarun. Ànd ak loolu lépp nag teewul lu néew ngeen di fàttaliku, lu néew ngeen di waaru delsi ci dëgg. Ñu bari ñooñee di woote dañ leen di yóbbu. Boo seetee ñuy woote mbir yooyu nga xam ne diine lañ koy tudde, waaye po rek la ak caaxaan, ittaxasoo diinahum lahwan wa la'iban, mbooloo ma dafay bari lool. Kon day mel ni dégguñu lu Yàlla wax. Moo tax mu ne xalilan ma tazakkarun, lu néew ngeen di fàttaliku delsi ci topp dëgg. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fa jaaha ba'suna bayaatan aw hum qaa'iluun. Borom bi ne bari na ay dëkk yoo xam ne ci sababu wuute gu ñu wuuteeg seeni yonent, nanguwuñ leen a topp, nanguwuñ leen a dëggal, tax na ma alag leen, teg leen gàcce ci àdduna goo xam ne day wéy ba àllaaxira. Mooy sama mbugal dikkal na leen. Léeg-léeg mu nekk guddi fekk ñi ngi nelaw, moo tax mu ne bayaatan, wala mu nekk bëccëg fekk ñi ngi nelaw nelawi bëccëg, muy aw hum qaa'iluun jooju mu wax. Ndax ñaari waxtu yooyu mooy waxtu yi nga xam ne nit ñi dañ ciy nekk ci noppalu, maanaam guddi tëdd guddi jàpp na jàmm rek ay xew, far mbugal ñëw. Bu ñëwee day bette, ndax mbugal bu la bettee ci lay gën a metti, ci lay gën a metti, ndax da ngay ànd ak tiitaange ju rëy rëy rëy. Xam nga nelaw guddi ba yàgg rek nga gis yëf yi jaxasoo, néeg yi di daanu, garab yi di fàq. Loolu bu doon bëccëg sax ngay séen aw ngelaw wala nga séen aw xiin, man koo waajal, waaye bu dee guddi moom njaqare day metti. Wala sax bëccëg waaye fekk digg bëccëg nit ñi di noppalu, di nelaw bëccëg, moom itam mbugal ma ñëw, bu boobaa day tar lool. Moo tax mu ne wa kam min qaryatin ahlaknaaha fa jaaha, mu dikkal ko ba'sunaa, sunu mbugal, sunu ay, bayaatan, ci ak fanaan, fekk ñi ngi nelaw ci guddi gi, aw hum qaa'iluun, wala boog ña ngay sest di nelaw ca digg bëccëg ba. Fama kaana da'waahum is jaa'ahum ba'sunaa illa an qaalu inna kunna zalimin. Nee na bu leen mbugal moomu dikkalee nag, amuñu dara lu ñuy wax lu mooy ñu nangu ko, xam ne ñoom ñoo ko def, nangu seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef, ne ñoom kat yeyoo nañu lii leen dal, moom yeyoo nañ ko ndax xam nañ ci liñ nekkoon. Moo tax mu ne kon fama kaana da'waahum, amul dara lu ñuy wax wala ñu koy woote woo, is jaahum ba'suna illa an qaalu inna kunna zalimin. Loolu rek la ñuy wax, dinaan wax dëgg daal nun noo tooñ, noo nekkul woon ci ak njub, kon mbugal mii warunoo bett. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim. Borom bi ne danaa laaj xeet yi nga xam ne yabaloon naa ci ñoom ay yonent, ba xam ndax yonent yi jottali na ñoom déet. Xeet wu nekk rek dañ la andi taxawal la ne la waaw, yonent bi ñu yabaloon ci yéen, ndax liñ ko yónni woon ndax andi na ko?
Waaye itam wala nasalanna al mursalin, danaa laaj itam yonent yi nga xam ne ñoom laa yónni woon ci nit ñi, ne leen ndax nit ñi wuyu nañ leen ca la ngeen leen doon woo. Kon ki ñu yónnee woon danañ ko laaj, ki ñu yónni woon ci moom it danañ ko laaj. Ndax yow mi ñu yónni woon, ndax wuyu nga lañ la woo woon? Yow mi ñu yónni woon, ndax jottali nga? Loolu borom bi tabaaraka wa taala nee na dana ko laaj. Ba noppee nag, ba ñu waxee ba noppi nag, fala naqussanna alayhim bi ilmin. Borom bi nee na nag ma nettali leen nag mbir ma na mu demee dëgg ci xam-xam. Ñi doon wax ne wuyu nañu, borom bi fekkee wuyu nañu, mu nangu seenu wuyu, ne wuyu ngeen. Yonent yi itam mu ne leen jottali ngeen. Kon lim leen di laaj moom moo ko xam, moo leen ko gën a xam. Moo tax mu ne bi ilmin, fala naqussanna alayhim bi ilmin. Danaa leen nettali loolu ma leen di laaj, dama leen koy nettaliwaat, nettali bu tegu ci xam-xam. Ndax wa ma kunna ghaibin, fadduwuma woon, maa nga fa woon, dara umpuma ci, lépp laa fekke. Kon kenn ku nekk looy def rek danañ la ko laaj bu ëllëgee, waaye Yàlla mi la koy laaj ni mu ko xamee yow xamee woo ko noonu. Kon xam nga mënoo wax leneen lu bokkul ak la am. Moom la wax fële ne yawma yajma'u llaahu rusul fa yaqulu maasa ujibtum. Yàlla day dajale yonent yépp ne leen ñi ma leen yónni woon ci ñoom luñ tontu? Ah, ñu ne laa ilma lanaa, ñun de xamuñu ca dara, ñun daal jottali nañu rek, bu ñu demee nag ndax danañ def ak du ñu def, ah, ñun loolu xamuñu ko. Innaka anta allaamul xuyub, yow Yàlla yaa xam kumpa. Wal waznu yawma izinil xaq. Nee na keroog yowmal xiyaam nag li fay dëgg mooy peese. Kenn ku ne loo andi ci jëf dañ la koy peeseel. Doone rek am naa lu baax la ak mi ngi nii. Déedéet, il faut ñu xam nu mu toll. Wal waznu yawma izin al xaq. Sa lu baax a ngi nii nu mu toll, sa lu baaxul mi ngi nii nu mu toll. Dañ koy peese. Fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun. Koo xam ne diis na, fa man saqulat, koo xam ne diis na, mawazinuhu, man day xem yu baaxam, yu baaxam moo gën a diis, yu baaxam moo ëpp fuuf. Fa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy texe bu yowmal qiyaamee, te mooy mucc ci safara waaye tabbi aljanna. Waaye wa man xaffat mawaasiinuhu, koo xam ne nag màndaxey balansam yu baax dafa woyof, kon yu baaxul yëpp moo gën a diis. Fa ulaika allasina xasiru anfusahum, nee na ñooy ñi nga xam ne perte nañu seen bopp, lañu naroon a am ci ab cër ci texe ci aljana lépp ñàkk nañ ko, ndax seen yu ñaaw yooyu nga xam ne moo bari. Boo tax mu ne bi ma kaanu bi ayatina yazlimuun, la ko waral mooy lañu nekkoon doon tooñ seen bopp ci aaya yi suñu boroom yi tabaraka wa taala, nanguwuñ koo gëm, nanguwuñ koo topp. Loola moo leen yóbbe tey seen bakkaar yi ëpp seen yu baax yi. Wa laqad makkannaakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aayish xalilan ma tashkuruun. Borom bi ne jàpp ndaloon naa leen yéen nit ñi nu ngeen dunde ci kaw suuf, def fi ay garab muy meññ, ngeen di bay, mu am ay yoon, am ndox, lépp lu tax ngeen mën fi dund rek defoon naa ko fi. Wa laqad makkannaakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aayish, ma defal leen fi lu ngeen mën a dunde. Yi dund bi laa yépp mi ngi fi. Am ngeen ngelaw, am ngeen taw di mën a bay, am ngeen ay waruwaay yu ngeen di war, géej gi mën ngeen cee dem jàpp ay jën, yooyu yépp yu ngeen di dunde la. Waaye nag xalilan ma tashkuruun, nee na lu néew nag ngeen di sant xéewal googu leen Yàlla defal. Borom bi tabaaraka wa taala duñ ko dimbandikoo ci jaamu Yàlla, waaye ñu ca bari dañ koy jël di ko jëfandikoo, di ko moy Yàlla, kon santuñu Yàlla. Wa laqad xalaqnaakum, bind naa leen, borom bi fii doomu aadama yépp lay waxal. Bind naa leen, summa sawarnaakum, topp ma melal leen.
Maanaam melokaan yi ngeen mel, Yàlla moo la ko jox. Bopp bi ni mel ak bët yi fi mu nekk ak génn loxo yeeg génn tànk yeeg, nit ki daal ni mel. Xalaqaka fa sawaak fa adalaka fi ay suura. Doomu aadama amul dara lu muy romb naan aka neexoon ma mel nii. Yi muy romb ci kaw suuf, doo romb aw nag di ko ñee naan aka neexoon ma doon nag, wala nga naan ma doon xar, wala nga ma naan ma doon béy. Yooyu yëpp gis gën nga ne gëm nga ne yow yaa leen gën, yaa leen gën a jekk nuñ la binde. Doo leen ñee, doo ñee dara ci yooyu. Kon ni la Yàlla binde moom rafet na. Wala xad xalaqnaakum summa sawarnaakum, huwa allasi yusawwirukum, yusawwirukum moo la melal fil arxaam, ci bi ngeen nekk seen biir yaay yi la la melal ni nga mel, muy bind bu jekk. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, ahsan nee na bi gën a rafet ci laa leen bind. Gis nga ni mu ko tërale, bopp bi lenn lu nekk fa mu nekk rek la war a nekk. Kenn du nekk naan sama loxo bi buñ ko defoon fii wala sama tànk bi buñ ko def, lenn lu ci nekk ni mel, bu ci dara randoo rek duutu baax. Summa qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Nee na bi ma leen bindee ba noppi nag, ma digal malaayika yi ngir ñu sujjóot ci aadama alayhi salaam, sujjóotub teral, du sujjóotub jaamu de, kenn du ko jaamu, Yàlla rek la ñuy jaamu, waaye teral ko la ak wormaal ko ak feeñal borom bi bëgg a feeñal ngëneel li nga xam ne def na ko ci moom. Moo tax mu digal malaaka yi ne leen sujjóot leen ci aadama. Mu ne malaaka yépp sujjóot nañ ba mu des Iblis. Iblis du malaaka, waaye nag daa nekkoon ci biir malaayika yi, daa nekkoon ci seen biir, daa mënoon a jaamu Yàlla ba borom bi boole ko ci malaaka yi, dugal ko ci biir malaayika yi, muy ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Kon Iblis ku kawe la woon, ku màgg la woon moom seytaane. Waaye nag bañ ne sujjóot leen mu bañ nag, moom lam yakun mina saajidin, moom bokkul ca ña nga xam ne dañoo sujjóot ngir lan? Ngir iñaane aadama. Dafa iñaane aadama teraanga ji ko Yàlla defal, mu naan mbindeef mii nga xam ne moom ñi ngi koy doog a defar, noonu bu yàgg ba léegi noo ngi jaamu Yàlla, moom jaamoogul Yàlla dara, ñu naan nañ ko sujjóotal, man duma ko sujjóotal. Loola moo ko yóbbee alkande ji nga xam ne moo ko dal. Qaala ba manaak allaa tasjud is amartuk. Borom bi wax Iblis ne ko waaw, lan moo wala tey sujjóot? Lan moo tax nga bàyyi sujjóot ci aadama ni ko malaaka yépp defee bi ma la ko digalee, te man maa la ko digal, is amartuk. Kon boo ko sujjóotalee jaamu woo aadama, waaye ki la ko digal ngay jaamu muy Yàlla. Qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tin. Iblis tontu ne li tax duma ko sujjóotal, man maa ko gën, maa ko gën nu ñu ma bindee, ndax man dañ maa bind ci safara, moom ñu bind ko ci ban. Moom mu jàpp ne safara moo gën a tedd ban, te loolu itam tegu ko ci dara, ndax yépp Yàllaa ko defar, Yàlla moo defar ban, moo defar safara. Kon lan moo ko xamal ne safara moo gën a baax ban? Kon woowu lay jubut. Loolu la Iblis tontu. Kon gis ngëneel ci sa bopp, maanaam gis kenn jàpp ne am na loo ko gëne, foofu la yàqule tàmbalee. Gis Iblis foofu la yàqule, jàpp ne kenn daal, gis nit di ko xool naan kii maa ko gën, maa ko raw, wala maa ko sut, wala maa ko mag, wala maa ko daal, maa ko nangam daal. Loolu kenn waru ko wax ci kenn. Waaw, ndax loolee ngay wax ne yaa ko ko ëppale, yow joxoo ko sa bopp, joxoo ko sa bopp. Tey tekkiwul ne loola tax na nga gën ko. Mag nit taxul nga gën ko, même raw nit dàq ko jàng sax taxul nga gën ko, ndax mën naa am la mu xama ko su néew, moom mi ngi koy jëfe, yow xam nga lu bari waaye yow jëfe woo ko. Qaal, kon loola tontu borom bi ne ko fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saaxirin. Borom bi daal di wax Iblis ne ko kon génnal aljanna. Kon lay mu ne lii ci aljanna lañ ko doon defee. Fahbit minha, wàccal, ndax fii sañoo fee nekk di fi rëy rëylu.
Fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha, fii doo fi amoo fi sañ-sañu di fi rëy rëylu, ndax doonoo fi dara, ab jaam rek nga fi. Kon nag faxruj, génnal. Borom bi da ko daal di génn àjjana, ne ko innaka mina saaxiriin, yaa ngi bokk ci ñu torox ñi ba tuuti. Torox nga, nekk ku tuutee tuutee tuuti. Yow moom doon rëy rëylu, waaye rëyoo, waaye da ngaa tuuti far, ñàkk solo lool, ndax gàntal gi nga gàntal ndigalul Yàlla. Ndigalul Yàlla moom saa yoo ko fi bàyyee rek da ngay daal di doyee di, da ngay daal di xeebu. Qaal, moom wax moom Iblis ne anzirni ila yawmi yub'asuun. Ba mu demee ba naagu nag ne moom kon ñàkk na yërmandey borom bi tabaaraka wa taala, mu ne Yàlla may ma bu ma daal di dugal safara, na nga ma yeexe. Anzirni mooy nga may ma, bàyyi ma, ma may dem ak a ñëw ba ngay dekkal jaam ñi, ba àddunay tukki, fu ma neex dem, fu ma neex dikk, may ma loolu. Qaal, suñ borom ne ko innaka minal munzarin, bokk nga ci ñooñu ñu yeexe. Waaye nag waxuñu ko nag dat boobu mu wax ne ilaa yawmi yub'asuun ji moom borom bi tegu ko ci. Dana ko rek may nañ, yeexe nañ la rek, danañ la, duñ la gaaw a jàpp daal. Waaye nag kañ lañ lay jàpp nag moom waxuñu ko. Moom da ko yéegaloon ba ne feeg yawmal qiyaam taxawul daal, nañ ma bàyyi rek ma libre. Borom bi ne ko innaka minal munzarin. Beneen ci yeneen aaya yi danaa ko ilaa yawmil waqtil ma'lum, ba ca waxtu wu ñu xam wa, muy waxtu wa Yàlla jàpp, waaye du lim wax moom. Bi mu xamee ne nag may nañ ko yaatu googu, liberté boobu, kenn téyewu ko. Qaal, mu daal di wax ne fa bima aghwaytani, ci sababu Aadama mii nga xam ne ci la tabbee ci mbewte, ci la yàqulee, ndax sujjóot gim ñàkk bañ a sujjóotal Aadama ci la mbiram yàqu. Mu daal di jël nag ne kon moom dana xeex Aadama ak lu bokk ci moom. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, danaa fexe ba farlu ba gàllankoor leen ba yoon wi nga leen jaarloo muy siraatal mustaqim duñ ci jaar. Loolu sas woowu dal naa ko man Iblis, loolu lay liggéey. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, danaa leen dijuloo ñu toog duñ jaar ci siraatal mustaqim. Lépp luñ lay woo ci diine ngay gàntu rek, xamal ne yaa ngi dimbali Iblis. Lii la waxoon. Ndax buñ la yeewoon fajar kay julli ji nga lànk toog, waaw kay Iblis moom kontaan na. Loolu la waxoon. Nee na woon buñ ne jaar leen fii ci lislaam, naa fexe ba du ngeen fa jaar. La aqudanna, aqudanna, gis nga da ko tawkiit, naa fexe ba ñu toog lànk duñ jaar siraatakal mustaqim. Iblis yi liggéey loolu. Kon ndekete yow boo xëyul ci toolu lislaam rek, yaa ngi xëy ci tool Iblis, yaa ngi dimbali Iblis te yëgoo ko, di làqu toog, di bañ a julleeg, di dugg fenn, fekk Iblis moom mi ci toolam nga nekk, yaa ngi liggéey ci lim naroon a liggéey, yaa ngi ko koy defal, yaa ngi ko koy defal. Mu wax nag ni mu koy defee, mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Gis nga Iblis jafe naa mucc de. Nee na foo jaar ma kar la. Summa la aatiyannahum, danaa leen dikka min bayni aydihim ci kanam, dama lay jaar ci gannaaw, ci kanam. Boo bëggee dëpp, wa min xalfihim, ma jaar la ci gannaaw. Boo jëmee ndeyjoor, ma jaar la ci ndeyjoor, wa an aymanihim. Boo jëmee nii, ma jaar la ci càmmoñ, wa an chamailihim. Nee na kon foo jaar rek mu kar la. Boo jëmee kanam mu kar la, boo jëmee gannaaw mu dogale la, boo jëmee nii dogale moom, foo jëmee dajeeg moom. Loolu Iblis wax de. Wala tajidu aksarahum shakirin, te li ëpp ci ñoom doo leen fekk ñu di la sant yow Yàlla. Gis nga, te li ëpp ci nit ñi duñ sant Yàlla, ndax sant Yàlla mooy nga jariñoo li la Yàlla defal ci xéewal. Yow mi Yàlla may alxuraan nga mokkal ko, nangootoo koo jàng, santoo Yàlla, santoo Yàlla. Li nga xam ci diine nanguwoo koo jëfe, wala li nga xam ci lu ñu tere nanguwoo ko bàyyi, kon santoo Yàlla. Ndax sant mooy nga jariñoo li la Yàlla defal. Bu dee xam-xam la nga di ko jëfe, bu dee alal la nga di ko def fu neex Yàlla, loolu mooy sant Yàlla. Qaal, borom bi ne ko uxruj minha, génnal aljana, mazuuman madxuura, nga nekk koo xam ne ku ñu ŋàññ nga, ku ñu xas nga, waaye ku ñu dàkku nga, dàq la ci ngërëmul borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag laman tabi'aka minhum, yaag nag ku la topp nag, laman tabi'aka, ku la topp, minhum ci nit ñi, Yaa ak ñoom yéen a bokk lool. La am la anna jahannama minkum ajmain, danaa feesal safara ci yéen del. Yow Iblis ak ku la nangoo topp, yéen lay duy sawara ba mu fees. Waaw, la am la anna jahannam minkum, minkum yéen, muy Iblis ak ku ko topp. La man tabi'aka, borom bi noonu ne kon illa man ittabaaka min al ghaawin. Kon jotaay ba loolu la fa suñu borom waxanteeg Iblis. Iblis mbiram jeex na. Borom bi nag ñëw ci Aadama nag, miñ doon sujjóot, ne ko: wa yaa Aadam uskun anta wa zawjukal janna. Yow moom yaag sa soxna muy Xawaa dëkk leen aljanna. Xam nga Iblis moom nee nañ ko génnal aljanna, Aadama ñu ne ko dëkkal aljanna. Uskun anta wa zawjukal janna. Bu ngeen fa dëkkee nag, fakula min haysu situma, lu leen soob lekk leen ci xéewali àjjana yi, garab yeeg yépp, kenn terewu leen ci dara, xanaa genn garab. Wala taqraba haasihi sajara. Am garab bu ñu leen wan nag ne leen garab gii moom bu leen ko, waxuma bu leen ko laal, waaye bu leen ko jege. Genn garab dong laa leen tere ci biir aljanna. Loolu la suñ boroom wax Aadama ak soxna. Wala taqraba haasihi sajara, ne ñaar lañ ñoom ñaar, garab gii bu leen ko jege. Moo tax lu ñu la tere rek bu ko jege. Boo ko jegee rek ba nga koy laal, boo tuddoo ko yëg, da nga koy sori. Lu baaxut moom soril rek. Fa takuna min azalimin, bu ngeen ko jegee day xal seen ngeen a bokk ci sababu jege gi ci ñi nga xam ne dañuy tooñ. Ndax doomu aadama léeg-léeg dadul mën a téye boppam ci mbir, dadul mën a téye boppam. Moo tax loo xam ne du ca mën a téye boppam nag, bu ko jege, bu mu ko jege, bu ko jegewu rek du ko mën a laal, bu ko bëggee du ko laal, du ko gis. Su ngeen ko jegee day da ngeen di bokk ci ñu tooñ, ndax bootul da ngeen ko laal. Iblis duggaat fa, fekk la dafa duggaat aljana, fekkaat leen fa. Fa waswasa lahuma seytaan, Iblis ñëw jaxase leen, jaxase seenum xel, jaxase seenum xel. Waswasa mooy yu waswisu fii sudoori naas, loolu mooy liggéeyam. Waswas da lay andil ay xalaat. Waaw, lu tax ñu tere ma léeg dama koo iseeg, lan moo tax ak xam nga mënoon nañ ma ko tere rek bàyyi, waaye dañuy wax lan moo tax ñu dama ko tere, garab yi yëpp nekk fi ñu may tere garab gi, lu tax? Iblis leen wax loolu, da ngeen ko war a essayer. Moo tax mu ne fa waswasa lahuma seytaan li yubdiya lahuma maa wuuriya anhuma min sawaatihima, ngir mu feeñalal leen li Yàlla suturaaloon ci ñoom. Xam nga bi ñu leen bindee seen awra yi daawul feeñ, awra yi ajiwuloon sol tubéy wala dara, awra yi daawul feeñ, doo ko gis, Yàlla da ko suturaaloon. Mooy li yub seytaane ne bëgg nag loolu feeñ nag, ndax bu ñu moyee Yàlla rek awra yooyu day daal di génn. Moo tax mu ne li yubdiya lahuma maa wuuriya anhuma min sawaatihima wa qaal, Iblis daal di ne leen: maa nahaakuma rabbukuma an haasihi sajara illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Ne leen garab gii leen Yàlla tere day, dara taxul mu tere leen ko lu mooy bañ ngeen mel na ay malaaka, da ngeen di nekk mel na ay malaaka, te itam da ngeen di doon ñoo xam ne du ngeen faatu. Aw takuna min alxaalidin, garab gii leen Yàlla tere bu ngeen ci lekkee Yàlla duutu leen mën a rey, duutu leen dee. Xam nga doomu aadama bu déggee loolu, loolu day neex ci moom. Te da ngeen di selle baaxe ne malaaka yi baaxe. Iblis wax leen loolu, ne leen looloo tax Yàlla tere leen ko de. Wa xaasamahuma, mu giñal leen ko nag. Gis nga ñi nga xam ne yépp la ñuy wax du dëgg, ñaare lañ koy dëgërale mooy giñ. Koo gis mu bari giñ rek, xam la li muy wax du dëgg, ndax bu dee dëgg aajowul giñ. Li ngay wax bu dee dëgg kay waxal rek bàyyi, waaye bu nekkee di ko waat naan mën naa koo waat ak billaahi yooyu, koo gis mu baril ko rek la muy wax du dëgg. Gis nga Iblis moo leen njëkk a waaj, wa xaasamahuma, ne inni lakuma la mina naasixiin, maa ngi leen di waatal ne day man dama leen di laaye biir rek, bëggal leen lu baax. Waaw, waaye sama yoon nekku ci, bu ngeen ci lekkutit yéen a xam, waaye daal wax naa leen lekk gi daal li muy jariñ moom, li Yàlla tere daal ku ci lekk da nga mel ne malaaka, te itam dootoo faatu. Léegi nag mu ngoog, seet leen, man nag dama leen di laaye biir rek, loolu la Iblis wax. Fadallahuma bi xuruur, mu tegtal leen loolu mu leen tegtal ci ay wor, ay wor la, ay nax la rek, loolu mu leen wax yépp ay nax la. Waaye gis nga nag mos falammaa zaaqa as-sajara, ba ñu mosee garab ga nag, Aadama ak Awa nag léegi mos nañ garab ga, te Yàlla ne leen wala bu leen ko laal. Gis nga, gëm nañ li Iblis wax ba mos nañ ko. Badat lahuma sawatuhuma, bi ñu ko mosee rek lañ gis rek li muuroon seen awra yi ne muret dañ, ñu xool gis seen awra yi ne ci biti. Badat lahuma sawatu wattafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna, ñuy gaaw di dagg ci xobi garabi aljana yi di ci taf, di taf ci seeni awra, ndax léegi mi ngi feeñ te daawul feeñ. Kon foofu la doomu aadama njëkk a tàmbalee am aajo yi wut lu mu sol. Boobu aajo wut woon lu ñu sol, yaram bi dara awra yi du feeñ. Waaye nag bi ñu lekkee ci garab gi ba awra yi feeñ nag, la ñu commencé nag di dagg ci xobi garab yi di ci taf, di ci taf. Yaxsifaani alay watafiqaa mooy ñu tàmbali yaxsifaani alayhima min waraqil janna, ci xobi garabi aljana yi. Foofu nag la leen Yàlla wax ak ñoom nag, wanaadaahuma rabbuhuma, suñu borom woo leen nag moom Aadama ak Awa ne leen: alam anhukuma an tilkuma sajara, moo ndax terewuma leen garab googu, terewuma leen ko woon? Wa aqul lakuma inna sheytaana lakuma aduwwun mubin, te waxoon naa leen ne seytaane mii, Iblis mii, seenum noona, seenum noona, ndax yàqule gi mu yàqule te jaare ci yéen doomu aadama moo tax mu bañ leen. Inna sheytaana lakum aduwwun fattaqisuuhu aduwwan, seytaane seenum noona, jàppe leen ko ab noon. Waaye boo ko bëggee def ab xarit, te seytaane nag mi ngi ci biir nit ñi yëpp. Iblis moom iblis la, mais seytaan mooy képp kuy liggéey liggéey bu bon rek seytaane nga. Moo tax seytaane seytaane la insi wal jinn, seytaane yi nit am na, seytaane yi jinne am na. Mooy képp koo xam ne rek li iblis di liggéey ci ngay liggéey, kooka foo ko gis rek sab noona. Mooy képp ku lay waye falal sa diine, bëgg laa dugal ci loo xam ne lu Yàlla tere la, bëgg laa bàyyi loolu Yàlla digle, kooku seytaane la. Borom bi ne neewoon naa leen nag seytaane seenum noona, kon nag da ngeen koo war a jàppe ab noon. Qaala Aadama ak Awa daal di wax ne rabbana zalamna anfusana, nun dey noo tooñ suñ bopp, noo tooñ suñ bopp, nangu nañ liñ def. Wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin, soonu jéggal lu yërëm nu dey danañ bokk ci ñi perte. Baat yi moom la leen Yàlla sax ñu wax ko zalam naa an, moo tax fa talaqa aadamu min rabbi kalimatin fataaba alayhi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yàlla moo leen sabaat yooyu ñu wax ko pour Yàlla jéggal leen. Borom bi nag daal leen di jéggal, jéggal na leen lekk gi ñu lekk garab gi, waaye nag du leen bàyyi àjjana, dañuy génn àjjana. Moom ku fa def, ku fa moy rek da ngay génn. Moom Iblis ba mu bañee sujjóot lañ ko dàq. Aadama ak Awa itam bañ lekkee ci garab ga, baal nañ leen lekk garab gi, waaye nag da ngeen di génn. Qaala ihbitu, wàcc leen acca, génn leen àjjana. Baadukum li baadin adu, da ngeen di wàcc sax ci kaw suuf, yéen ak Iblis, yéen ñëpp da ngeen di boobu nag lañ fa jógee nag ñëw ci àdduna. Wàcc leen ci kaw suuf, bu ngeen fa demee nag ay noon ngeen di doon. Yow Aadama ak Awa ngeen taxaw ne Iblis taxaw ne nekk seenum noon, yéen ñett a wàccandoo. Ihbitu baadukum li baadin adu walakum fil ardi mustaqar, da ngeen am ab saxuwaay ca kaw suuf. Suuf nag du ngeen fa dëkk, waaye da ngeen fa sax ab diir rek, fii kenn dëkku fi. Moo tax mu ne wa mataaun ila xiin, da ngeen fa ne dégg ab diir nekk fa, am fa itam ay bànneex, am fay alal, am fay kër, am fa yu nekk, waaye nag ila xiin, ba ci ab diir rek nga jàkkaat ko ba saw fan jeex rek. Loo fi am itam nag am gi wéyul de, kër gi yaa ko moom di feeg yaa ngi dund, boo dundatoo moomoo ko de, boo dee rek moomatoo ko. Loo fi am ci àdduna moom boo dee moomatoo ko. Moo tax mu ne ilaa xiin, ilaa xiin, ilaa xiin mooy ba ci ab diir rek. Àdduna moom ilaa xiin rek la. Moo tax mu ne li kon walakum fil ardi mustaqar. Mustaqar mooy xam da nga faa sax tuuti rek, après da ngay demaat, bokkul ak foo dëkk. Fii kenn dëkku fi. Xam nga bu dee ci àjjana uskun la leen waxoon, dëkk leen. Fii nag sax leen la wax, sax leen, nee leen fi dégg ab diir rek, après nga dem. Qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Ci àdduna ci ngeen di dunde, ci ngeen di faatoo, ci ngeen di dekkee. Waaw, minha xalaqnaakum wa fiiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Fiiha ci àdduna taxyawna ngeen di dund, noo ngi nii di dund. Lu ci tegu wa fiiha tamutuun, fi ngeen di faatoo de. Lu ci tegu Wa minha tuxrajuun, ci lañ leen di génneewaat ngeen dekkewaat itam. Lépp fii lay xewe. Gis nga kon loolu la suñu borom tabaraka wa taala waxante ak Iblis ba génn, ba mu génn aljanna. Iblis daal di rocci ko waat, duggaat biir aljanna, fekk fa Aadama ak Awa, nax leen bañ lekk ca garab ga, ñoom itam ñu génne leen. Far nag ñoom ñett ñëpp nag ñu boole leen nag wàcce leen ci kaw suuf nag. Borom bi ne: yaa bani aadam, qad ansalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa zalika xayr, zalika min ayatillah laallahum yazakkarun. Mu ne yow doomu aadama, wàcceel naa leen ak col lu ngeen mën a col, li ngeen di defaree ay yére coton beeg yooyu, loo xam ne col gi nag ñaar la, col goo xam ne moom day sàng sa awra, mooy yi ngay jiital, yuwaari sawaatikum, day suturaal seeni awra, wa riicha, ak nag yére boo xam ne nag yére taar la, moom ngay waaje, mooy mbubb mu rafet mi ngay sol ci kaw, nga xam ne booy dem fenn moom ngay sol, bokkul ak yu ndaw yi ngay sol ci sa biir kër ak yooyu. Kon li ngay jiital mu sàng sa awra, ak nag li nga ciy tegaan nag mu nekk nag loo xam ne daf lay taaral, kooku mooy riche, wa riicha. Waaye nag wa libaasu taqwa nag, cologu ragal Yàlla nag, zalika xayr. Nee na nag col mbubb lu mu rafet rafet rafet, ragal Yàllaa ko, col gu ragal Yàllaa ko gën a rafet. Léegi koo xam ne mbubb mu ñàkk solo la sol, waaye doon ku baax, ku ragal Yàlla, fi ko nit ñi teg duñ ko tekkee sol ay grand mbubbam yu ne jàng, waaye ragalul Yàlla, bu waxee ñëpp mere ko, bu waxee ñëpp jëppi ko, kooku waajtaayam woowu du dara ci moom. Moo tax mu ne woon wa libaasu taqwa, cologu ragal Yàlla, fexeel ba ragal Yàlla nekk sa, ku la gis rek gis ci yow ragal Yàlla, mooy lu Yàllay bañ duñ ko gis ci yow, lu Yàllay digle rek la ñuy gis ci yow. Kooku doonte sagar nga sol sax, nit ñi dañ lay fonk lool. Waaye boo soloon col gi lu mu rafet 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 te bàyyiwoo li Yàlla tere, defoo li Yàlla digle, door kenn, kenn du la teg fenn. Mu ne zalika min ayatillah laallahum yazakkarun. Nee na loolu nag bokk na ci kéemtaani suñu borom yi tabaraka wa taala, ndax ngeen mën a waaru, ngeen mën a fàttaliku. Yaa bani aadam, gis nga toujours yaa bani aadama nag bu ñu ko waxee ñun ñëpp a ngi ci biir, képp ku aadama jur rek mooy bani aadam. Ko borom bi ñëpp lay waxal. Laa yaftinannakum sheytaan kama axraja abawaykum min aljanna yansiu anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawaatihima. Nee na yaa bani aadam, bu leen seytaane fitnaal nam ko defee woon seen baay Aadama ak Awa mii seen baay ak seen yaay, na leen Iblis fitnaale woon ba génn leen aljanna, fexe leen ba yéen ñii ci àdduna bu leen lool dal, bu leen Iblis yàqal nam yàqale woon seen baay de. Waaw, laa yaftinannakum seytaan kama axraja abawaykum, moo génn seen baay ya min aljanna, moo fexe ba génn leen aljanna. Yansiu anhuma libaasahuma, ni mu koy defee nag mooy daa fexe ba futti leen. Gis nga fi mu ne Iblis li mu gën a mën a yàq mooy fexe ba futti nit ñi, surtout jigéen ñi. Jigéen ñi futti ko ba duñ sol ni ñu war a solo, seen yaram yépp nekk ci bitti, parce que yàq gi foofu lay jëkk a tàmbalee. Ndax nit ki bu soloo ni mu war a sol, ko romb da nga koy jàll, doo ko sax xool. Waaye nag bu fekkee yaram baa ngi ci biti, ku ab kàccoor bu ko rombee da koy xool ak a xoolaat. Li yuriyahuma sawaatihima, ngir mu wan leen seeni awra, wan leen seeni ñaawteef. Mu ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawna. Nee na Iblis mi ngi leen di gis te yéen gisu leen ko. Iblis ak ñi mu àndal ci ay jinne, nee na ñi ngi leen di gis. Ba fi mu ne fu ñuy jàkka moom ak fu ñuy jànge alxuraan moom ñëwuñ faa jege, waaye booy génn ci mbedd moom di dajeek ñoom. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawna, te yow doo leen gis. Kon doomu aadama bi bu saxoo di tudd Yàlla rek, moom Iblis daf koy sori. Moo tax Iblis li muy liggéey mooy luy tax doo tal tudd Yàlla. Boo gisee musique yeeg, théâtre yeeg, football yeeg, làmb yeeg, yooyu yëpp Iblis a ko créé. Iblis a koy andi pour bëgg nit ñi bañ a tudd Yàlla. Su ko defee mu mën leen a song. Ansaahum sikrallah, ansaahum sikrallah, fàttale la leen tudd Yàlla. Xam nga kii seetaan làmb moom fàtte na Yàlla, kii seetaan football noonu, kii seetaan théâtre noonu, kii seetaan ci réseaux sociaux yor portable am lu ne mu di ko xool, kooku tuddatul Yàlla. Kooku nag mi ngi ci loxol Iblis.
Kooku Iblis jekku na ko. Inna ja'alna shayatina awliya lillazina la yu'minun. Borom bi nee na koo xam ne sa ngëm Yàlla dëgërul, seytaane yi sa kilifa. Ku amul tawxiid, wéetal Yàlla, bàyyee nañ la ak seytaane mu nekk sa kilifa. Wa isa faalu faxisatan qaalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha. Suñu defee ñaawteef, dañ koy layale ne lii kat nun fi laan ko fekkoon, lii ma def dama fekkoon samay baay ak samay maam di ko def, Yàllaa nu ko digal. Loolu la ñuy wax sax, def lu bon ba noppi ne Yàlla ma ko digal, ndax fekkoon naa samay baay ak sama maam, nit ñi yëpp di ko def. Qaalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha. Qul, nee leen, inna Allaha laa ya'muru bil fahsha, Yàlla du digle lu bon de. Ku def lu bon kay, lu ñaaw, yaa ko defal sa bopp. Moo tax mu ne ataquluuna alallahi maa laa taalamuun, ndax da ngeen di waxal Yàlla lu ngeen xamut. Qul, nee leen, amara rabbi bil qist, suñu boroom kay lim digle mooy ak dëgg, mooy ak maandu, mooy ak njub, waaye mayul kenn ngay def ab safaan. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, na ngeen jëmale seeni xarkanam ci jëpp jàkka ju ngeen dem ca xibla ba, maanaam daal di leen jaamu Yàlla ci jàkka yi, di leen jaamu Yàlla ci barabi jaamukaay Yàlla yi. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid wad'uuhu muxlisiina lahu diin, ngeen di ñaan Yàlla, di ko jaamu, di ko sellalal diine, ndax kat kama badaakum ta'udun, ni mu leen sose woon ngeen mel nii ngeen di delluwaat nekkaat nit. Dëgg la, nit ki naa faatu, ñu suul ko ci biir suuf si, suuf si lekk yàpp beeg lépp ba ay yax doo nga fay des, waaye bu dekkee na mu meloon lay melaat. Kama badaakum ta'udun, waaw, da ngeen delluwaat meleen na ngeen meloon. Fariqan hada wa fariqan xaqa alayhimu dalala. Bu ngeen dekkee nag, ñaari xaaj ngeen di doon, ñoo xam ne gindiku nañu, ñi ngi ci aw yoon, bañ nekkee ci àdduna dañoo jaaroon ciw yoon, buñ dekkeet noonu la ñu mel. Beneen mbooloo boo xam ne nag ñoom ak cànkute moo yey ci ñoom, ndax bañ nekkee àdduna dañoo nekkoon ci cànku, ndax ñoom innahum taxasu shayatina awliya min doonillah, dañoo jëloon seytaane yi def leen i kilifa, bàyyi Yàlla. Moo tax ñu sànk leen ba bu ñu dekkee itam ci alkande rek la ñuy nekk. Ba noppi nag, wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Seytaane bu la réeralee fii nag, dalay nax, gëmloo ne la yow yaa nekk ci jub, yow yaa nekk ci lu wér, ñi nekkul ci lii ñoo sànku. Ndax boo xamoon ne li nga nekk du nii, boo tu da nga ciy génn. Moo tax jamono bu nekk da lay gëmloo ne lii nga nekk noonu la. Yaxsabuuna annahum muhtadun, dañuy jàpp ne ñoom ñoo gindiku, yow mi ci nekkul yow la ñuy yërëm ak di la wax ne yow yaa sànku. Kon mën nañoo mën a des foofu tey, incha Allah.
Baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqfu ci numéro yi affiché ci écran bi, tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi, tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob Lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay ñaan, yow mi nga xamee ne abonné goo ci chaîne bi, nga daal di abonné. Yow mi nga xamee ne abonné goo ci suñuy plateforme, ci TikTok beeg Facebook bi, Instagram bi, ba ci Telegram bi, yooyu yëpp boo ci bëgg a abonné, soo bindee Ngabou TV officiel rek, da nga daal di gis suñu plateforme bi nga xamee ne am nañ ko foofu, nga daal ci mën a abonné ngir ngay mën a am suñu programme yu yees yi nga xamee ne fas yéene nañ koo ànd ak yéen.
Moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.